Boo nekkee ndaw, ñu jël sa droit, mënatoo manifester. Ñu jël sa droit, boo musaan mer ni damay manifester, ñu ni la doo manifester, nga ni kon naa bàyyi bay élection jot. Ñu ni sax faf léegi élection amatul, nga nekk ndaw nekk Sénégal. Bi ma ci gën a metti, Xalifa, muy ndaw yi nga xam ni dañu doon def immigration clandestine. Ñu jàpp leen, téye leen ci kaso yi. Waaw, ñooñu lu ñu def?
Ah, moo jaaxal ñëpp.
Ñooñu ban délit la ñu def? Ban délit? Almuxaamala. Non, Sénégal fu mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, tu peux pas imaginer yow Xalifa, ñi ñu jiite, ni ñuy fowe ak valeur nit yi ak dignité nit yi. Waaw, man damay tukki, man personnellement, man maa am intention tukki. Man maa tay la sama bakkan, su ma deewee man la engagé, bu ma deewul man la engagé, que damay jël géej wala damay jël jéeri, man dong la concerné man. Joxuma paas, joxuma fu may dugg, joxuma ma lekk, wutuma fu may dëkk. Waaw, bu ma demee sama gaal échoué, ma wàññeekuwaat ñibbisi, waaye lu ci yoonu kiy jàppaate?
Ndax crime la wala déet?
Est non, crime sax day diis, mais mën nañ ko woyofal sax, wax ko délit xëy na. Mais ba ana délit ba, Xalifa?
Moo yem ñëpp.
Man musumaa gis, wax dëgg Yàlla, jéem a tukki antuwuma, ñibbisiwaat sama réew, kañ la nekk délit Sénégal? Il y a des jeunes yu nekk ci kaso yi. Mais loolu lan la? Yow da ngay tukki, yaa ngi def immigration clandestine, sa gaal échoué na. Force de l'ordre yi dimbali nañu la, marine bi ak sapeur pompier aidé nañu la, ñi nga àndaloon am nañu dee, après génn nga, mais lu ñu lay jàppee? Wax dëgg Yàlla, loolu kenn xamul nu mu tudd, mais loolu motif la. Loolu motif la gi tax ndaw ñi gën a def immigration clandestine. Loolu motif la buy wane ne ndaw ñi amatuñu benn yaakaar ci seen dëkk. Motif la buy wane ne ndaw ñi fi ñu nekk dañuy douter ba xam réew la wala du réew. Autant de questions yoo mën a poser, parce que loolu ça n'existe nulle part. Loolu kenn mësu ko gis. Daw làqu, yow daw làqu, nit ki di ci tedd. Sénégalais yi dem Nicaragua pour traverser dem États-Unis, ñu bëri ci ñoom ay réfugiés la ñuy woowee seen bopp. Ñenn ñi am ay papiers pour ay réfugiés de menace. Xalifa, am na ñoo xam ni dañu déclarer fa ñu dem ni ay góor jigéen lañu pour mën a am kayit, te duñu ay góor jigéen. Pour réew yi ñuy wàcc, respect bi nga xam ni jox nañu ko droit de l'homme. Yow nag fii da ngay voyager, nekk ab daw làqu, ñu wàññiwaat la parce que fi nga jëm mënuñu la accueillir, wala ci yoon bi amoo possibilité egg, ñu jàpp la fi. Yow fi nga dëkk, yow Sénégal fii lañ la jàppee, yow tëj la.
Sa propre dëkk.
Te yow benn faute dong nga def, mooy damaa bëgg a tukki. Waaye da ngaa bëgg a tukki, amoo passe boo duggee avion, may ñu la visa, réew bi nga bëgg a dem joxu la kayit bi lay jàppandal nga dem fa, mais mën nga faa dugg de façon clandestine. Su ko neexee moom, c'est à eux d'apprécier la situation. Dañu lay téye wala ñu dàq la nga ñibbi. Mais ñu dàq la nga ñibbi si, ñu gàttal la aéroport wala ñu gàttal la ci tefes gi, yo jël yóbbu kaso.
Yéeme na.
Ndaw ñi bu ñu génnee ci géej gi, bu seen gaal yi suuxee, ñi nga xam ne ñu sauvé, bu ñu génnee dañuy daw.
Dañuy daw.
Parce que ku ci dawul ñu jàpp la. Mais ndax lan? Bon, je pense ñu leen jàpp dañ leen war a woo ci géej ga, ni leen gaynde 100 ngeen woon, 80 yëpp dee nañ. Yow mi deewul, yow mi taxaw, loo defal Yàlla ba deewoo dara? Ñi dee ci géej gi, est-ce que yaa leen ëpp doole? Déedéet. Est-ce que yaa leen gën a nekk jàmbaar? Déedéet. Est-ce que yaa leen gënoon a bëgg a tekki? Déedéet. Kon tukki bi nga doon def, tukki risque la, bul def noonu. Est-ce que am nga solution boo ñuy proposer ñun gouvernement? Ñu def ay assises, def consultation citoyenne. Yow boo xoolee ci réseaux sociaux yi, ñaata ci ay nit ngay gis ñu def ay interview naan su ma amaatee paas damay demaat, bu ma amaatee moyen damay demaat, bu ma gisaatee gaal damay demaat, parce que fii du ma fi toog. Kooku nguur daf ko war a jël, def ko conseil, ni ko kaay, lan moo tax bëggoo fee toog? Mu ne la damaa amoon liggéey, mais liggéey bi doxul, ma ci dund ma. Nguur ni la dinaa trouver solution. Nguur ni la lan moo tax mënatoo toog Sénégal? Nga ne ko ah, dama doon bay, léegi sama suuf jaay naa ko, amatuma suuf parce que amatuñu ay moyens, nangam nangam. Autant des réponses yoo xam ni soo ko joxee dafay nekk xeetu écoute wala consultation citoyenne boo xam ni dina mën a nekk sax benn point de départ ci gouvernement bi mu indi ci solution. Ah Khalifa, yow baykat nga woon, da nga amatul suuf? Amatuma suuf, te su ma bayee du ma gis fu ma ko jaayee.
Est-ce que xam nga ñeneen ñu doon def immigration clandestine, yéen ñi nekkoon ci gaal gi, ku ci bëgg a bay? C'est-à-dire gouvernement Sénégal dafa amul réinsertion. Bu ñu waxee nag réinsertion sociale, la ñu foog ne ñuy génn ci kaso yi. Déedéet, même ndaw yi jaaxle. Xalifa, ku xool géej gi ni mu mel, nga antoon dugg ci gaal gu màgge suubu ji ni da ngay traverser Atlantique pour dem Espagne, parce que psychologiquement tu as un problème. Du problème mu dof, mais problème mu xiira la, li arab di wax xiira, jaaxle. Da nga jaaxle ci sa réew parce que fëgg nga bunt yépp. Wolof nee na sébb bu taa tàkk, wet gu nekk lañu koy taalee. Tey phénomène immigration clandestine dafa dépasser tout le monde. Kenn mënatu la contrôler sa doom wala sa jarbaat wala sa rakk wala sa connaissance wala sa collègue ni du dugg ci immigration clandestine. Phénomène la. Am na ci ku dëkk Saint-Louis koo xam ne caméraman, reporter caméraman la, dafa bëggoon a filmer liggéey ci immigration clandestine, nan la ñuy nekk ci gaal gi pour traverser géej gi. Xam nga kooku da doon liggéey ci géej gi la dee. Xam nga kooku deful immigration, kooku il travaillait. Mais lan moo ko motiver moom ba mu bëgg woon Sénégal yi lu spécial? Alors bu yow Sénégal fii, yaa ngi am image boy bu ñuy départ, yaa ngi am seen image ci géej gi, yaa ngi am image ñi dee, yaa ngi am image bu ñu eggee Espagne, yaa ngi am image ni ñuy traversé. En tant que reporter, pratiquement mën nga doyloo loolu. Mais bëgg a def liggéey bu gën a complet moo ko motiver mu dugg ci gaal gi, dee ci géej gi. Xalifa, xale yi dañuy dugg ci géej gi, jékki-jékki ñu ni nit day soppeeku ci biir géej gi, nekk jinne. Kon ndaw yi ay jàmbaar lañu. Mën nañu leen a faye leneen lu bokkut ak jël leen dugal leen ci kaso bi pour di leen tuumaal lu ñu leen tuumaal. Man xawma léegi yow nit ki buy tukki sottiwul, moññeeku ñëw nga jàpp ko dugal kaso, yow lan nga ko tuumaale?
Tukki ak ay propre moyen surtout. Tukki ak ay propre moyen.
Propre moyen.
Dëbb daaxe ba tukki.
Léegi yow kooku boo ko jàppee, lan nga koy tuumaal? Lan mooy motif bi nga koy collé?
Yéeme na.
Kenn xamul lu mu tudd. Moo tax réew mi nag, ñi ko jiite, wax dëgg Yàlla, nañ seet seen digganteeg Yàlla te lalaat yërmaande ci seen ay démarches. Sénégal du ñaari état, du ñaari peuple, du ñetti peuple, benn peuple la. Mais bu fekkente ni équilibre social amul ci wàllu ressources yi, ci wàllu traitement yi, ci wàllu interprétation yi, ci wàllu considération yi, moo tax ñuy dund tey li ñuy dund. Et manque de considération bi am tey ci diggante ñi féete kaw ak ñi féete suuf, moo tax ñi féete suuf di révolté wu ci façon bi ñi def comme xeetu révolte. Fokk ñu soppi aw doxalin. Jàpp naa ne nag ñoom dañoo laati gaaf te fu nekk nii woññeeku daf leen të. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy le capitaine dafa ñu jàngal leçon bu am solo, mu ni wolof dafa wax bu fekkee xamatu foo jëm, da ngay wàññeeku fa nga jóge woon. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ni bu fekkee nag xamatoo fa nga jóge woon,
nooy def?
Maam Cheikh capitaine ni waaw kay, foofu la question bi nekk. Foofu nag ngay xàmmee existence Yàlla. Taxaw nag xam ne yow jaamu Yàlla nga, et lan la Yàlla def ci yow nit ki pour nga wane ko comme nit ki nga doon ci wàllu personnalité, ci wàllu réactivité bi nga am pour mën a sauver sa dund ci tegu ci yoon bu baax, bon chemin. Mais loolu mooy leçon yi ñu war a jàngal ndaw ñi pour ñu xam seen bopp. Mais pression bi ñuy dund ni tey jógee ci ñu nekk ci kaw, Xalifa, ndaw ñi dañuy continuer dem de, parce que dañu amaat beneen yaakaar bu tas ci le 25 février.